Ak L'Observateur yéenikaay mi xëy dikkaat nag ci fonds force Covid 19 ak li nga xam te ni xew na ca lool. Ñi ci bëri fi mu toll ñu ngi leen di woo ci dikk di leen déglu. L'Observateur nañu nag ce qui s'est passé chez le juge, maanaam la nga xam te ni xew na ci kanamu juge bi. Ki nga xam te ni moom moo di Baba Amdi yoroon pool d'avocat ak 110 millions de francs CFA yi nga xam te ni moom moo taxoon ñu koy topp, waaye tamit 2 millions yi nekk ci biir te nga xam te ni mënu ko woon a justifier naka la koy utiliser. Waaye tamit L'Observateur yéenikaay dikkaat na ci kaawu ki nga xam te ni moom moo di Tange Tandian, mu ne cas bu particulier la, ndax moom nag placé nañ ko sous contrôle judiciaire gannaaw ba nga xam te ni nemmeeku nañ ni amul benn koppar boo xam te ni teg na ko ci taabal ji di wane ni moom daf ko consigné. Naam sax moom reconnaître nañ ko coupable ci détournement de deniers publics, wante nag daal dinañ koy bàyyi, placé ko sous contrôle judiciaire ba pare nangu passeport am, du génn réew mi, te weer wu nekk tamit dina dem ci kanamu àttekat bi daal di signé. Noonee la ko L'Observateur yéeni kaay daal di xamle. Le Soleil quotidien moom tamit xëy defaat enquête ci gestion bi nga xam te ni moom la ñu def ci xaalis ba ñu jagleeloon xeex mbas mi ci biir réew mi. Mu ne luy tolloog 200 millions jot nañu ko nangu jamono jile ci ay nit ñoo xam te ni dañu consigné, maanaam dañu dem jox juge bi ay koppar ngir ñu bàyyi leen. Diggante démb ak barki démb, boo ko xayma toll na ci 200 millions yoo xam te ni kon nguurug Sénégal jot na ko nanguwaat ci koppar yooyee muy topp. Yor Yor quotidien moom itamit xëy ne ministère en charge du développement communautaire, lu jëm ci wàllum ceeb bi nga xam te ni boobu tamit bokkoon na ci la nga xam te noonu lañ doon xeexee mbas mi, mu ne luy tolloog 2 millions 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA moom moo ci am ci surfacturation. Ki nga xam te nii moom moo di Aliou Sow nekk DAGE, moom la ñu incriminé nag. Moom daanaka fi mu toll nii ay mbiram daanaka guddi gu bët setagul la, ndax yoon mu ngi koy topp, jàpp ni kon loolee ñu surfacturé ci ceeb bi te toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA, loxoom génnu ci. Noonee la ko Yor Yor quotidien xam ne. Les Échos yéenikaay moom itamit xëy dikkaat ci mbir moomu ba léegi, mu ne nag moom rapport wu Cour des comptes 2019 2024, fonds force Covid 19, cautionnement à tout va, une autre procédure ouverte. Maanaam li nga xam te nit ñi ñu ngi koy joxe caution fi mu toll nii daal nemmeeku na lool. Bëri na ci ay kilifa yoo xam te teg nañ leen loxo, ku ci nekk yaa ngi jël xaalis di ko teg ci taabal ji ngir nag daal di am afiya. Noonee la ko Les Échos xamle. Mu ne nag am na ay hauts fonctionnaires yu nekk ci wàllum finance, ay anciens ministres yoo xam te fi mu toll nii bu ñu tëddee du ñu nelaw, ndax mënees na leen a topp saa su nekk ci mbir mi nga xam te ni xew na ci wàllum Covid 19 boobule. Sadia Gueye, Ngom Niang, Baba Amdi, ñoom ñëpp nag ku ci nekk am nga loo xam te ni kon teg nga ko ci kaw taabal ji ngir daal di jotaat sa afia. Noonee la ko Les Échos yéenekaay daal di xamle. Mu ne Tange Tandian mooy ki nga xam te ni am na ci afia te cautionné wul dara, naam sax reconnaître nañu ko coupable ci li nga xam te ni moom la ñu koy toppee. Libération yéenekaay moom itamit xëy na dikkaat ci mbir moomu le, mu ne audition dans le cadre de l'enquête sur les fonds Covid 19, gros déballage à la DIC. Maanaam am na ci ñoo xam te ni fi mu toll nii daal tàmbali nañu yoole ña nga xam te ñoo leen santoon jëf jëñu jot a def. Ki ci demee ni Mamadou Ngom Niang moom itamit nee na la nga xam te jot na ko fa décaissé yépp ci ordre ministre bi di Matar Ba la ko defee, moom moo ko doon digal muy génne koppar yi. Waaye tamit loolee nga xam te ni daal di nañ koy déglu ci moom, mu daal di ko wax ci kanamu enquêteurs yi. Waaye tam ci ministère de la culture, gannaaw ba ñu dégloo kii di DAGE ba di Léon Zali, moom nag daal dinay xam ne rek ni enveloppe 530 millions de francs CFA dañu ko daal di séddale ay artistes yu mag a mag yu nekk fii ci biir réew. Ñoom la ñu séddale yooyu lay koppar. Ba tax nag yoon fi mu toll ni di saytuwaat bu baax ana ñan ñoo di artistes yu mag yooyu ñu séddale leen luy tolloog 530 millions de francs CFA. Waaye tam ki nga xam te ni moom moo di Baye Bakary Sagna, nekkoon directeur général bu hôpital bu Pikine, moom itamit ak comptable ba Lamine Diop, ñëpp yoon daal di leen déglu, ku ci nekk aussi ak li nga xam te ni moom nga wax ni moom lañ lay toppee, la nga ca laale ak la nga xam te ni sant nañ la ko ca. Déclaration bu Fatou Seck, moom itamit nekk directrice bu Oumou Leader distribution, ak ancien comptable Aline Badara Diop, ñoom itamit daal di leen di déglu, ñu daal di tuumal ki nga xam te ni moom moo di Moussa Sam Daf. Recours bu parquet bu jëm ci wàllum consignation contrôle judiciaire en scène en série ni ki démb fi nga xam te ni moom moo di ci kanamu àttekat bi. Noonee la ko Libération yéeni kaay daal di xam ne dikkaat kon ci mbir yooyu nga xam te ni nemmeeku nañ ko niki démb ci kanamu àttekat bi. Source A ci loolee la dikkaat, mu ne cautionnement dans l'affaire force Covid 19, le fric a coulé à flot. Maanaam xaalis bi daal daanaka dafa daal di jàllaañoo daw bu baax a baax ci kanamu àttekat bi, ndax nag bëri na ñoo xam te teg nañ leen loxo, ku ci nekk daal di nga yëkkati ay koppar yu duun teg ko ci kanamu juge bi. Bu ko defee nag ñu mën la may ni nga xam te moom moo di afia. Directeur général bu Kawsara Business Service di Mamadou Sène, moom daal dinay consigner luy tolloog 3 millions 796 mille francs CFA ngir daal di amuk afia.
Ki nga xam te ni moom moo di Baba Amdi, luy tolloog 2 116 873 francs CFA moom la joxe ngir daal di am afia. Mamadou Ngom Niang, ex directeur, ex DAGE bu ministère des Sports, moom itamit daal dina joxe 150 millions ba pare daal di cay toftalaat yeneen 50 millions, moom itamit ngir daal di am afiya. Source a dikkaat ci ñooñu nga xam ni kon daal dinañuy joxe xaalis ngir rek daal di am afiya, ñu daal di leen jëlee fa nga xam te ni moom moo di topp giñ leen di topp jamono jile. Ci meneenu mbir, Le Quotidien yéeni kaay nañu reddition des comptes, coow li jeexagul ba léegi, ndax nag la justice au temps des hommes, maanaam yoon mu ngay dox ni nga xam te ni noonee la ko nit ñi bëgg jamono jile. Rapport Cour des comptes daal dinañ koy jébbal pôle judiciaire financier, ñoom danañu dugg en action. Moo di rapport bi nga xam te ni daal dinañ koy def diggante 2019 2024, mu dikkaat ci na nga xam te ni noonee la ñu yore woon nguuru Sénégal ci mandat bu mujj bopp Macky Sall. Mu ne fonds Covid yi itam daanaka fi mu toll nii ñu ci doon tuumaal ñëpp, ku ci nekk ñu ci bëree bëri yëkkati nañ ay koppar daal di ko jébbal juge bi ngir nag amuk afiya. L'Évidence quotidien nañu rapport Cour des comptes bopp, procureur financier daal dinay activer DIC. Bu ko defee nag ñoo ñu ciy tudd ñëpp ñu mën leen a topp. Sud Quotidien moom itamit dikkaat ci rapport Cour des comptes, gestion fonds Covid 19, mu ne tous à la DIC. Fi mu toll nii ñëpp dinañu dem ca Division des investigations criminelles, ndax bëri na ci ñoo xam te ni rapport bi tudd na seen tur te dinañu ko layoo fi nga xam te ni moom moo di ca kanamu yoon. Noonu la ko Sud Quotidien daal di xamle. Vox Populi moom itamit mu ne rapport de la Cour des comptes, le parquet financier pose les jalons d'une enquête judiciaire. Ki nga xam te ni moom moo di waa parquet financier bi, ñoom nag daal di ñu teg jéego yu njëkk yi. La ñu bëgg mooy képp ko xam te ni tudd nañ la ci biir rapport boobu nga xam te ni dikkaat na ci nañu yore woon nguurug Sénégal diggante 2019 jàpp 2024, te ñu jàpp ne am na lu ca jaarul yoon. Bu ko defee waa dikk mën la déglu nag, ñu xool naka nga ca taqe. Noonu la ko Vox Populi daal di xam ne. Réew mi Quotidien moom itamit xëy dikkaat ci meneenu mbir, mu ne lu jëm ci wàllum délinquance, wàllum trafic de drogue, Barça wala Barsaq, ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa police daal dinañu janoo ak askan bi ni ki démb ngir wax la nga xam te ni moom moo nekk chiffres yi la ñu jot a jàpp ci atum 2024 bi. Loolee lépp police nationale dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Mu ne luy tolloog 18 951 infraction moom la ñu daal di nemmeeku ci biir at mi, waaye itam luy tolloog 5945 candidats accident matériel, wante tamit 6375 corporel et 290 mortel, maanaam 290 accident yoo xam te ni ay nit dañu ci faatu. Loolu moom la ñu nemmeeku ci at mi nga xam te ni moom la ñu génn. Wante itamit luy tolloog 3900 plaintes, 902 plaintes déposé nañu ko ci tableau ñi nga xam te ni ñoom ñooy saytu wàllum yoon, luy tolloog 4630 arrestation pour li nga xam te ni moom moo di trafic de migrants, maanaam ñi nga xam te ni dañuy jël ay ndaw di leen yóbbu ca bitim réew. Loolu itam bokk na ci li ñu nemmeeku. Sud Quotidien dikkaat ci mbir moomu le ba léegi, mun nañu rapport annuel d'activité bu police nationale daal dinañu koy bëral ni ki démb. Mu ne nag luy ëpp 20 000 infractions moom la ñu nemmeeku ci atum 2024 bi, dikkaat ci xayma gi nga xam te ni kon def nañ ko ci mbir moomule. Vox Populi tamit mu ne la police fait son bilan chiffré de l'année 2024, maanaam waa police dikkaat nañ ci li nga xam te ni moom moo nekk seen bilan ci atum 2024 bi. Mu ne luy tolloog 20 478 infractions moom moo jot a am ci biir réew mi, 18 951 imputables à des Sénégalais, maanaam infraction yooyu nga xam te am na 18 951 ay Sénégalais ñoo ko def, waaye tamit lu ci tolloog 1527 ay nit ñoo xam te ni dëkkuñu Sénégal ñoo def yooyu lay infraction. Ñëw na itam ci accident yi ba léegi, mu ne luy tolloog 5945 accident matériel am na, 6375 accident corporel, waaye tamit 290 accident mortel. Noonu la ko waa police xam ne. Lu jëm ci wàllum sinébar, luy tolloog 5250 tonnes jot nañu ko jàpp, wante itam ay migrants, maanaam ñi nga xam te ni dañoo bëgg a tukki ci anam gu jaarul yoon wala dugg ci biir réewum Sénégal ci anam gu jaarul yoon, loolee lépp police am na lim bu takko takk boo xam te ni daal dina ci teg loxo. Yëral journal bii di Vox Populi. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam te ni moo gënoon a fës ci yéenekaay yi ni ki tey jile. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu ne saa ñu dikkaat ak yéen ci yaatal gi.